Yegg si na, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaji Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaji Babacar, yóbbal bi tey dafay ñëw rek ci ñaari mbir yoo xamante ni bi ñun dañ koy def te fekk ne mën nañu lor ba lor nu ci sunu biir bàmmeel. Te duñu ko jàpp sax muy lu garaaw, fekk ne lu garaaw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal. Mooy tuur ndox, ndox mi du jeex sax nga takkaat sa tubéy, wala ngay dox ci diggante ñaari nit di jaxase ñaari nit di leen rambaaje. Ñaar yooyu, Xaaji Babacar, ñaar yu garaaw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa romb fu ñu suul ay nit, mu tax ba mu yàgg mu ne ñaari bàmmeel yi, ñoom ñaar ñi fi nekk, kenn ku ci nekk ñi ngi lay mbugal, te li ñu def sax taxul mu rëy noonu, maanaam boolewuñ ko ci kabaayir yi, waaye taxul terewul ñu ngi leen di mbugal seen bàmmeel. Kenn ki bu daan tuur ndox daawul xaar ba lépp génn ba jeex, da daan yëngal rek sol tubayam, su ko defee desit bi wàcc ci moom. Kon njàngale mi mooy ñu fexe ba desit bi ñu di ko vider ba mu jeex, ndax dafay bari lu muy yàq. Deuxième bi mu ne dafay doon dox di rambaaje diggante nit ñi. Te ñaar yooyu, Xaaj Babacar, di dox di rambaaje diggante nit ñi ñu tëjante bopp, ak di tuur ndox du pare nga solaat sa tubéy, yooyu dafay tax nga dajeek suñu mbugalu boroom, Xaaji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor ci yóbbalu bés bi. Ëllëg incha Allah alxamis geneenu yóbbal muy yenteel bi ci semaine bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi.